Wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar mbokk taalibe yi, di siyaar Seydina Aliou mi nga xam ne moom moo ñu fekk fii Zac Mbao, di siyaar ñëpp ñu bokkal waaru Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daara. Saa yëkkun Seydina Aliou, ñu ngi siyaar bu baax. Waaw Seydina Aliou, loolu moo ñu si laajee dinañ ci sawar a tontu, ndax dafa nekk kenn ki nga xam ne ni daf ñu defal loo xam ne lu ndey mënul la, lu bàyyi mënul la ci ñun. Gannaaw biñ ko akkijee mu def ko ci suñuy kilifa, suñuy kilifa def ko ci ñun. Kooku nag moom moo xewal bés boobu noonu. Bés boobu xattaa dañ doon miiras ci suñu bopp, dinañ ko def ngir yóbbu ko ci bés boobu. Ngir lan? Daf ñu defal texewu ruu. Te ki nga xam ni moo la defal texewu ruu, wax dëgg Yàlla kooku mënoo ko fay, ndax daan na ko wax, lii ma leen defal mënoo leen ma ko fay, xanaa fay dellul njukkal. Njukkal boobu nag du dara lu dul jaam bi lépp li mu am. Cheikh Moussa bés boobu la am, muy bésu siyaar daaru. Jaam bi lépp lu mu ci am rek mu yóbbul ko ko ngir jëmmi Cheikh Moussa Cissé, te Yàlla rek tax, ngir lan? Texewu ruu googu mu ko defal. Ndax wax dëgg Yàlla kër Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru, ñun amuñu benn bés bu dul bésu Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru, muy siyaar daaru boobu noonu. Kon ñu ngi ciy woo góor Yàlla yépp ngir ñu teew si. Suñ ciy wax nag amaan na ngir ci wàllu xam-xam, mooy daf ñu defal li nga xam ni kenn mënu ko ci ñun, moom Cheikh Moussa rek moo ko mën ci ñun. Mu ne lan? Mu ne laaj leen ma Yàlla, ma jox la ngeen dem jaamu Yàlla, ku ñu ko dee Yàlla fay ko. Bi ñu demee luñ ko laaj Yàlla, Yàlla jooju noonu la ñu jox. Waaye nag fan la ñu fekk Yàlla jooju? Ci suñu bopp, ci suñu bopp la ñu fekk noonu. Mu gindi ñu ba ñu jàkkaarloo jëmmi Yàlla ji. Kon kooku fay dellool njukkal dafa yell jëmale ci moom muy Cheikh Moussa. Ay kon ki nga xam ni tey moom moo la gindi ci Yàlla ba nga jàkkaarloog Yàlla, te Yàlla jaare ci moom mu gindi la, foofu ngay mën a sàkkoo ngërmande. Waaye nag ñaar yi dafay am solo, muy gërëm bi mu la gërëm teg ko ci bakkanam, wala gërëm bi mu la gërëm ngir alal yi nga ko jox, wala ngërëm bi gërëm ngir la gërëm ngir li nga jaayanteeg moom. Léegi nag bar ngërmande mooy bi ci gën, mooy ngërmande bi nga xam ni moo tukkee ko ci Yàlla jaarale ci moom. Ngërmande boobu nag xoolul alal, xoolul dara, waaye ngir jaayante bi nga jaayanteeg Yàlla moo tax ñu gërëm la nag. Ngir nag bis buñ la gërëmee nag yow taalibe bi nag, Yàlla nag nga dem tàllal leen nag li nga xam ne moom mooy mission wu Yàlla ji wàcc ci yow. Ndax nañu yëg ni jaam bu ci nekk rek liy wàcc ci yow du dara lu dul leeru rasulillahi boobu noonu di ball. Nga jógee dem ci troisième point mooy lan? Mooy tawhid, mooy ndabu ruux. Tey ni kenn mënul jaamul Yàlla kenn ku dul sa bopp. Moo tax jaamu Yàlla du faratul ay ni, waaye faratul kifaay la. Du yëngu-yëngu biti, waaye yëngu-yëngu biir la. Képp ku la wax ni bàyyil sa jaamu bi mën naa la jaamu, daf lay nax. Ndax keroog yomal xiyaam bakkan ak bakkan mënul fa jaam dara. Kon kenn ku si nekk yaa mën a jaamul sa bopp nag yaram bi. Moo tax ndabu ruux dafa am solo ci jaam. Li koy may nag jaam dara lul la Cheikh Moussa waxoon, mu ne sikkar fikru tawhid. Sikkar baat bi da leen koy xalam di ko xaatil ci sa biir xol, parce que daf ne sikkar, sikkar mooy la mooy tudd laa ilaaha illallah, laa dara ilaaha amul allah lu dul moom Yàlla, Yàlla rek moo fi nekk. Kon keneen ku fi wàcc ku dul Yàlla kooku amul. Kon Yàllaa tas ci biir jëmm yépp. Moo tax lépp loo fi jàkkaaroo da nga war a mën a jaamu Yàlla jëmale ci moom. Xattaa xaam bi da nga war a jaamu Yàlla jëmale ci moom, ndax Yàllaa nekk ci moom. Ah, xanaa Yàlla waxul ne allahu nuuru leer la samaawaati wal ardi wa maa baynahuma ak li ci diggante bi. Man Yàlla maa nekk leer gi nekk diggante asamaan ak suuf. Kon est-ce que mën nañu génne mbindeef yi ci jëmmi Yàlla ji? Mënta nekk. Kon lépp lu si mënti nekk rek war nañ ci mën a jaamu Yàlla. Laaj nga laajaat bu am solo muy lu jëm ci tawhid, ana naka lañ koy sàmmee. Xam nga Yàlla dafa wax ni yéen borom xel yi, ñu ne ko est-ce que yow ci nga yam? Mu ne yéen borom xel yi sell yi. Ñu ne ko est-ce que ci ngeen yam? Mu ne yéen borom xel yu sell yi te ragal ma. Kon tawhid mu ngi aju ci ki ragal Yàlla. Maanaam képp ki nga xam ni ragalul Yàlla mënta am tawhid, wala bu amee tawhid, tawhidam dina néew. Ndax tey jii nii de Yàlla suñu borom gannaaw nit gindi nañ ko ci Yàlla ba mu yëg Yàlla te amul tawhid ci biir Yàlla. Nit bi gindi nañ ko ci Yàlla te jamono ji ñu koy gindi ci Yàlla yëgul Yàlla, waaye mu dem ba ci biir yëg Yàlla nag ba yor tawhid boo xam ne jaaxal na jaam yi. Taa yëkkun tey jii ki nga xam ni xam-xam bi nii bal na ci moom, ndax boo déggee xam-xamu maarifatu billaahi, xam-xamu tawhid la, xam-xamu wóolu Yàlla la, xam-xamu gëm Yàlla la. Waaye ñu wax ni nag tawhid ñaar moo am, bii taqalum la, bii taaruf la. Ah, tawhid bi nga xam ne mën nga koy tudd ci sa làmmiñ, waaye tawhid bi nga xam ne day ànd ak certitude, sagesse, lu leer naññ làkkatu ci ngir nga mën a dund tawhid te doo ko bokkaale. Walla budda nga jàkkaarloog jëmm Yàlla ji ba mu leer naññ. Léegi nag bis boo jàkkaarloog jëmm Yàlla ji ba mu leer naññ, da ngay ñëw taxaw nag ci maqaama bi nga xam ne Yàlla dafay wax ni allahu nuuru leer la, samaawaati wal ardi wa ma baynahuma ak li ci diggante bi. Man Yàlla maa nekk leer gi nekk diggante asamaan ak suuf. Kon nga gis ni amul lenn loo xam ni mu ngi génn diggante asamaan ak suuf. Kon lépp loo jublu rek da nga ci war a jaamu Yàlla, waaye lépp loo jublu rek da nga ci war a jàkkaarloog jëmmi Yàlla ji. Ngir lan? Ngir ragal ci Yàlla. Ngir lan?
Ngir dëggu ci Yàlla, ngir lan? Ngir Yàlla xarañteef bi mu xarañteef ba sañ a mën a bind mbindeef yépp, te benn mbindeef yemu ceeg mbindeef yi, te teewul mbindeef yi dañuy jaamu ne yow. Nga gis ni tey jii lépp loo xam ni war nga ko def defoo ko, ak suba da ngay fay, waaye lépp li nga xam ni war nga ko def te defoo ko da ngay fay. Léegi nag ana jaam bi naka lay def nag ba sàmm nag tawhiidam mu dëggu ci moom? Falaa budda mooy Yàlla dafa wax ni xam ma. Ñu ne ko dañ lay xam, mu ne gannaaw nag buñ ko xamee nag, mu ne yow borom xel mi laa soxla. Ñu ne ko déedéet, ci nga yem, mu ne borom xel mi sell. Ñu ne ko est-ce que foofu la yem? Mu ne yow borom xel mi sell te ragal. Moo tax jaam bi bu yoree xam-xam bi di maarifatu billaahi, bis bu ragalul Yàlla da koy yóbbu ci sañ-sañ, te bu demee ci sañ-sañ day jaawale xam-xam ak sañ-sañ. Te xam-xam ci ku mu nekkul rek da ngay dox sañ-sañ. Moo tax da ngay am xam-xam ba pare di ko jëfe, lépp loo jëf nag mu baax, lépp loo jëf nag gis nga nga mën ci ragal Yàlla. Ndax fekk xam-xam bi wérul, pour nga mën a ragal Yàlla dafay jafe, te ku ragalul Yàlla pour nga sàmm sa tawhid dafay xaw a jafe. Kon li si njëkk mooy ñun góor Yàlla yi ñu jomma def yenn yi, ñun góor Yàlla yi ñu rusa def yenn yi, ngir lan? Ngir jëmm Yàlla ji nga xam ne dafa tuuru ci suñu biir jëm. Bëggul rek aka saa yëkkun dañu am kilifa, mooy suñu kilifa tey, mooy suñu représentant fii nii ci Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Kon moom lépp li nga xam ne nee na bëggu ko daaru, yell na góor Yàlla boo xam ni dégg nañ ne xalifa bi nee na lii bëggu ko daaru, ndigal la. Ndigal nag olof daan na wax ni ah su ëppee du ubbi, su yeesee du ubbi. Kon ndigal te jëfe. Olof daan na wax ni nag lu waaye ren rek sa loxo lay nàcci. Kon bu xalifa bi waxee tere naa fa li, ah ngal la képp koo xam ne nag taalibe Cheikh Moussa nga, te yow gëm nga Cheikh Moussa te wóolu nga Cheikh Moussa, yëgal ni Cheikh Moussa moo xëy ci xalifa boobu, lépp lu mu ci tere na nga ci mën a mucc, ndax ndigalu borom jamono la, muy Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Nga buñ ne Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru fonkoon na njabootu Serigne Touba, ba fonkoon na Serigne Touba Xaadim Rasul, ba daan na wax ni boo leen gisee Mbàkke Mbàkke na ngeen ko warmal ngir jëmmi Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon kaddu Cheikh Moussa bu dafa war a dëppwaat ci kaddu taalibe yi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ngir fépp fu ñu mën a jublu gis fa doomi Cheikh Moussa wala sëti Cheikh Moussa, ñu mën jox ko loxo ngir à grâce de Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Ngir lan? Ngir leer gi nga xam ni Cheikh Moussa dëxuñu woon na ko ay ati at, ay ati at di ko liggéey, ba daan wax ni xam-xam bi ana naka laa koy fexe ba def ko ci ay ndaw, ba ndaw yi yëg ko, ba ndaw yi dund ko. Kon nagam Cheikh Moussa jaayanteeg nag xam-xam boobu ba def ko ci ndaw ñi, ba ndaw ñi di ko dund. Kon yell ne képp koo xam ni taalibe Cheikh Moussa nga, boo gisee doomu Cheikh Moussa nga la na nga ko jox cër à grâce de Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Waaye nag dafa am kaddu boo xam ni ñun waa kër Cheikh Moussa dañ ciy toog, mooy lan? Cheikh Moussa daf ne wootewu ma askanu Cissé, wootewu ma askanu Mamor Khuraja Cissé, waaye kenn laa di wooteel muy Yàlla. Waaye nag bu ñu fàtte ni xam-xam bi dafay doxee ci ñaar. Su tàmbalee islam la, islam bi moom moo tax taalibe Cheikh Moussa yépp jublu Yàlla faqat. Taalibe Cheikh Moussa yépp jublu Yàlla faqat, ndax islam la woote. Moo tax mu ne njëlbeen bi islam la, li ci topp nguur la. Bu nguur bi ñëwee nga gis ko maqaama bi day feeñ. Waaye ngal la bu ñu àgg nag ci kéeféer ma, ndax Cheikh Moussa Cissé mooy ki mujj ci jamono, te moom mooy borom jamono, te keneen ku dul Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, même bu ñëwaatee ci xam-xam bii ni ko Cheikh Moussa waxee woon rek la koy waxee. Waaye est-ce que sax dina am? Xam nga lu tax ñu ne est-ce que dina am? Ndax prophète bu mënti ñëw rek ci làkk arab nga wootee xam-xam bi, wala ci sa làkk nga ko wootee. Waaye Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru bi mu ñëwee ci ban làkk la ko wootee? Mooy làkk bi nga xam ni ñun waa Afrique sowu jant ba ci biir Sénégal ñëpp baat bu lañ dégg, mooy lan? Mooy ku baax na nga def, mu ne ko maa ngi fi. Moo tax mu ne Yàlla laa di wane Yàlla, ku ma jox sa bopp te bàyyi maag si bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, nga dem jaamu Yàlla, ma dem jaamu Yàlla, ku njëkk a dee Yàlla fay ko. Kon kii yaaram mënuñu ko fay. Moo tax keneen ku mel ni moom du yomb Afrique sowu jant. Mu nekk point boo xam ni biir kër Cheikh Moussa daf ci am solo. Damay wax ni mbooloo lañ bëgg wala ay taalibe lañu bëgg. Mbooloo ak ay taalibe du benn. Mën nañ am mbooloo te duñu am ay taalibe, waaye mën nañ am ay taalibe te duñu am mbooloo. Ndax daan nañ wax ni benn taalibe bu am pas-pas moo la gënal junni taalibe yu amul pas-pas. Waaye olof daan na wax ni fu ndox doon taa, saa yoo demee fekk fa tepp-tepp. Léegi nag tey dañu gis ni tarbiya bi mbooloo moo ko tënk. Ndax tey jii fooy jaarale ku baax, da nga koy jaarale fu ñu baax ña jaaroon. Waaye bis boo ko ko yombale, bis boo ko ko joxee du ko yëg. Billaahi wallaahi wa tallaahi, yaaram jaam ñi dafa am tarbiya, am sikkar. Nit ki day ñëw nga jox ko laa ilaaha illallaah, ne ko demal toog sa kër di sikkar, mu ngi sikkar, waaye tarbiya woo ko. Sikkar boobu la muy defar ruux ga la, waaye ana tarbiya ba mooy jikko yi nga war a dindi ci moom, mooy da ngay saafanteeg moom. Ngay gis ay sikkam di ko ko tere, di ko wulli, di ko yóbbu ci naaj bi, di ko sikkarloo, di ko majjalloo, di ko dugale ci àll bi. Tax lu tax loolu moom mooy dindi ñaawteef yi nga xam ni xel ni yow xamoo ko ci moom. Te.
Te muy tudd kalimatu laa ilaaha illallaah ba loolu di set. Te jaam ñi nañ leen di bàyyi ñuy sikkar, ndax sikkar mooy defar jaam. Kon ngalla nañu bàyyi jaam ñi ñu sikkar, nañu sikkar ba saf sàpp ci sikkar si, ngir boo leen gindee ñu yëg Yàlla yaaram bi. Moussa Sy Ndiamé borom daaru, kàddu bi ñu leen di dénk mooy di ko dénk sama bopp, mooy dafa am kàddu yoo xam ni moom la fi Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru bàyyi. Olof day faral di wax ni booy dem ba xamatoo foo jëm, dellul fi nga cosaanoo, fiñ la tetee. Tey Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru, bu dee Allahu alif bu njëkk ba, Cheikh Moussa mooy reenu principal ba, moo nekk garab ga. Billaahi wallaahi watallaahi, te du ma sa dagg ba ilaa yow mi diini. Kon ki nga xam ni bàyyi na fi ay kàddoom teg fi, wax na lu leer. Mu ne ñu ne ko góor Yàlla naka lay mel? Mu ne wax lu baax, def lu baax. Mu ne kàddu gii mbooloo mu njariñ mu ngi ci biir kàddu gi. Kon ngalla képp ki nga xam ni bëgg ngaa baax, di nga def lu baax, di nga wax lu baax. Ñu ne ko ana lan la ñu mën a jàpp wala lan nga gën a fonk? Mu ne kuy tudd kalimatu laa ilaaha illallaah ca kaw. Mu ne waaye xam-xam bi dama koy maye, waaye barke bi dama koy jaay. Te barke bi li koy maye mooy xaw a dee, mooy kenn ku ci nekk na nga jaayanteeg Yàlla ci jaam bi nga xam ni moom la feeñalee. Ak na ku mënti doon te Yàlla feeñ ca moom rek, jaayante la moom. Ndax jaamu Yàlla amul fii laa koy jaamoo, fii la ma feeñoo, wala fii la ma matee, wala fii la Yàllaa ñuy mat fépp. Yow mi koy jaamu yaay yëg a mat fépp, nga xam ni fépp lañ la war a dollee nag. Ak saa yëkkoon. Kon nga gis ni xam-xam bii nag nga xam ni moom la ñu Cheikh Moussa yoor, ah nga la kenn ku ci nekk bu mu fexe naan apprenti rek la ciy doon. Ndax Cheikh Moussa dañ ne ko da ngay diir sëñ Tuubaa mbagg, mu ne diiruma sëñ bi mbagg, sëñ bi tànk bi bar na te gaaw na, waaye fu mu teggi rek ma teg fa sama yos. Mu ne sëriñ bi ngay topp ci Yàlla boo ko diirul mbagg, ana lan nga koy toppee? Mu ne xal ngaa roy ba dàq ko. Kàddu Cheikh Moussa la. Taalibe dafa xam démb fi mu nekkoon, xam fi mu nekk tey, xam li mu bëgg suba. Taalibe noonu lay doxee ci Yàlla. Démb lii laa nekkoon, nekkuma fa woon dara, jot naa ci Yàlla, lii laa, maa ngi góor Yàlla laa. Suba moom mooy jaayante maqaama bi mu war a doon ci biir Yàlla. Kenn waru ko koo xañ nag, kenn waru ko koo xañ kenn. Waaye nag lu ko war ci digganteem ak boromam na ko jaayante, la ko war ci digganteem sangam na ko jaayante, lu ko war ci digganteem ak góor yàllam na ko jaayante, ngir mu mën a mucc fii, mucc fa ñu jëm. Ak saa yugo ñu ngi siyaar ñëpp, di leen béggee, di leen màggal, di leen ñaanal gudd fan ak wér-wérle ci darajay laa ilaaha illallaah, ci barke Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Ñu ngi béggee ñëpp.
Kamaalu laay bi yaa.